Mu nekk ay kàddu te sa docteur Diallo laa de Pastef, yaakaar naa war nga ko xam. Moo ko yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ni si xëy na mu nekk musulman yeeg noddukat yi. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne si yu doy waar la. Déjà moom moo fi waxoon ay kàddu yu jéggi day wa jëmale ko ci réew mi, ci ñi ku bëgg a manifester wala nanga. La vidéo est là et en tout cas c'est grave. Pour confirmer justement li ngay wax ni peut-être waa pouvoir bi dañuy jàpp.
Franchement.
Ah ouais.
Kooku di wax loolu, yow nga génn ci. Ndax docteur jiitu.
Je suis fatigué quoi. Damay xaar ba dem Makka quoi. Comme nee nañ benn waxtu boo julli Kaaba ci 100 000 prières bi, man maa ngi dëkk Makka presque. Donc bàyyi rek ma dem. Damaa sonn quoi. Xoolal paay bii dañuy yee chaque fajar ci not di ñu déranger, mënul not. Asalaatu xayril minal.
Docteur Paa mere.
Corrigé naa ko 3 mois, maa ngi koy corrigé ba léegi mokkalul.
Waaw, mere nga ko nag, chaque jour nga corrigé ko mais.
Et puis ñuy def wasifa di def ci micro bu ñuy tooñ. Wasifa du sharia, du islam, du islam, du sharia. Et puis ñu def ko ci micro di déranger nit ñi suba di tere nit ñi nelaw. Te Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu neen ñaan ba gën ci ñaan yi mooy boo ñaanee ci suuf. Ñoom bu ñu paree wasifa, gis nga ku gën a ñaaw baat suñu koñ mooy jël micro bi. Mais c'est pas possible. Malaaka yi sax dañuy daw.
Ndax baat bu naqari yi.
Waaw.
C'est grave.
Mooy ay ñàkk jom yi rek liggéey si.
Ça vu ça?
Voilà. Tere amuñu kër, amuñu dépense, yore di def.
Et c'est dommage pour un pays.
Léegi xam nga lii mooy li ñu doon bañ mu am Sénégal, soxna si. Xam nga kii cas bu ndaw la, mais dafa am lu ko lu waral kii existé.
Ah ouais.
Dafa am lu ko waral. Bul ko gis nga, boo ko yemalee ci docteur Diallo rek, sa analyse dafay restreindre, dafay ndaw.
Ah ouais.
Waaw. Xam nga d'abord fan la mbir mi dooree? Xam nga constitution dafa ne en son article 3, mu ne la constitution dit que aucune entité du peuple ne peut s'arroger l'exercice de la souveraineté.
Ah ouais.
Xam nga loolu lan la? Mooy maanaam dëkk boo ko yoree, waruñu jël benn entité wala benn groupe mu arrogé wu l'exercice de la souveraineté. Maanaam boo xoolee Sénégal depuis un certain temps, tu as l'impression que benn camp wasañ wax, benn camp wasañ juum, benn camp wasañ wax lu bon, benn camp wasañ saaga, beneen camp ku def lu toll.
Ah oui.
Gis nga lii mu wax nii, ku ko waxoon tey bokkoo ci ñoom tuddi kaso.
Non, doo fanaan kay. Ça moom.
Léegi gis nga avant loolu ngi di ñëw, il faut que sénégalais xam Ousmane Sonko ban genre Sénégal lañ jëmale. Mooy Sénégal ñoom docteur Diallo yi. Xam nga lu tax?
Subhanallah.
Parce que gis nga aji réew dictature dafa am lu mu fay duggee, te Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne dictature bi mu dugal Sénégal mi ngi nekk dictature boo xam ne Ousmane Sonko commencé na, c'est-à-dire que il commence à gagner en puissance, mi ngi màgg. Sénégal nag dañuy bàyyi ba mbir dal seen kaw, ñu ne kaay mu ci pexe, fekk c'est trop tard.
Ah ouais.
Waaye Ousmane Sonko, gars yi bi ñu ko arrêté wulee, si dictature bi dugal la jëm. Xam nga tax moo la ko kii moo njëkk taxaw ne Sénégal dictature fi am. Boobu lañ ko waroon jàpp.
Ah bien sûr.
Nga xam ne si kàddu yooyu. Xam nga fii religion islam la offensé. Dafa violer la constitution. Parce que la constitution sénégalaise en son article 1 dit que le Sénégal est une république laïque.
Bien sûr.
Nga taxaw ne Sénégal royaume la.
Vraiment.
Ci simple citoyen.
Ñu bàyyi la.
Ñu bàyyi la ngay dox sa soxla di politique, di dem si média yi, def lu neex. Tu as, c'est-à-dire que dafa offensé wu suñu constitution. Muy benn. Beneen bi mooy gis nga réew dictature nii lay commencé. Xam nga boo seetloo lépp lu Hitler doon def ci méthodologie ba imposer dictature Allemagne ak maanaam totalitarisme Allemagne ak haine biir Allemagne, Ousmane Sonko def na ko. Gis nga boo jëlee juif yeeg Allemagne, dañu mës a dund paisiblement, am ñoon problème de.
Ah ouais.
Lu xew? Hitler dafa xëy bis yow suba moom ci boppam am ak problème personnel ak ay juif. Xam na la def? Il a pris le pouvoir par les urnes.
Ah ouais.
Waaye dafa am lu ñu liggéeyee loo xam ni il était impossible presque nga arrêté ko. Mooy liggéey xaw Sénégal. D'abord xam nga fu ñu njëkk travailler, dañuy njëkk fexe bu dictature buy dugg, dañuy njëkk fexe ba ce qu'on appelle l'individualisme, maanaam nit taxaw di xalaatal boppam ak di réfléchir boppam, dootul mën ci nekk. C'est-à-dire que Yow li ngay xalaat compté tout. Xam nga lan moo xalaat, lan moo compté? Li masse bi di xalaat. Da ngay ànd ci masse bi. Wala yow sa xalaat compté wul. Moo tax boo waxee loo warul wax, ñu saaga la.
Était mouton de Panurge.
Nekk mouton de Panurge.
Ah ouais.
Moo tax xoolal, loolu la Hitler njëkkoon réussir Allemagne. Déggatoo intellectuel bu wax, déggatoo philosophe bu wax, déggatoo religieux bu wax, ñëpp maase jël nekk benn genre masse boo xam ni ñoo bokk ni ñuy xalaatee, ñoo bokk ni ñuy waxee, ñoo bokk fa ñu jëm. Hitler nekk seen chef. Kooku mooy premier élément bi, te loolu commencé na am Sénégal. Yow sa wax bu neexulee waa Pastef, ñaar nga am: soit ñu saaga la, wala mu am ci loo juum, nga dem kaso.
Ah, bien sûr.
Muy premier élément bi. Deuxième élément bi mooy, xam nga lan, toujours ci processus dugal nit ñi si dictature ak si totalitarisme. Mooy boo xoolee Ousmane Sonko, dëkk ba mu toogee, dafa tàmmal nit ñi, maanaam dugal ci xol, ci xelu nit ñi benn genre séparation des Sénégalais. Dafa diviser le peuple sénégalais en deux. Dafa am le peuple de Pastef ak le reste du peuple. Gouverner wuñu Sénégalais yi. Pastef lay gouverner, Pastef la amal affaire. Sénégalais yi mën nañuy jooy fii ba suba seen ay problème lijjantiwu ko, waaye bu benn militant Pastef toogee ci plateau, am benn lu mu laaj wala menacé wala jàkkaarloog Diomaye wala Ousmane Sonko ne lii la Pastef bëgg, la Pastef bëgg mooy am.
Ah oui. Ah, bien sûr.
Sénégal li ñu bëgg du am.
C'est parce que dicte sa loi.
Parce que dafa créer un nouveau peuple. Beneen peuple moom lay waxal. Beneen peuple lay liggéeyal. Le reste du peuple, ñooñu quantité négligeable lañ. Moo tax boo xoolee actuellement, xoolal lii xew. Gis nga en Allemagne, gis nga les juifs bu ñu leen mësaan jàpp, di leen traîner parfois même par les pieds, di leen yóbbu di leen rey wala di leen yóbbu ci camp de concentration yi. Gis nga bu ñu ko mësaan def, bu ñu ko jaaralee ci fenêtre allemand yi, allemand yi dañ daa ubbi seen fenêtre di saaga juif yi ak di leen maudire ak di leen ko yéene ak di def ay gestes yoo xam ne pour montrer seen haine.
Mais c'est grave.
Xam nga lu ñu dindi? Dañu dindi cette humanité, dañu war ne ñii bokkuñu ci peuple bi, loo leen def baax na. Doo dégg nga waa Pastef ñuy wooy nit ñi ay kuluna, ay dañ leen war a rey, ay ñi tekkiwuñ dara, vous devez raser le mur la léegi, et cetera. Même processus bi ba ñuy rey juif yi, Allemagne dañ ci doon d'accord. Léegi lan moo xew ba ñu demee ba Hitler daanu? Allemagne dañ taxaw ne mais attends, ñaawte fii Hitler def, est-ce que nii suñu kanam la amee woon? Gars yi ne leen seen kanam la amee woon. Yéen a ngi fi woon. Parce que dañ jàppoon ni loolu ñooñu bokkutuñ ci peuple bi, créer benn situation de haine.
Mais c'est grave. Son précédent dangereux il est.
Xoolal léegi, dañuy jàpp nit ci justice, ñëpp xam ni muy société civile, muy droit de l'homme, ngay journaliste, ngay ouvrier, ngay enseignant ak loo mënti doon, sa diggante ak Yàlla da ngay xam ne jàpp yi ñu jàpp nit ki ba dugal ko kaso, c'est très léger. Yenn yi jaru ko woon. Da nga koy xam, mais est-ce que dégg nga ko wax?
Mais ñi ma wul wax déjà, maa ngi gis sànq doyen Alioune Tine di wax ne xale Pastef nañ bàyyi saaga ñi saaga société civile parce que seen liggéey rek lañuy def quand même.
Waaw, moom laa lay wax.
Ñoo def.
Xam nga loolu, le régime totalitaire noonu lay fonctionner. C'est-à-dire que yow mi àndut ak ñoom, wala parti du peuple bi àndut ak ñoom, boo seet loolu la lay wax: le peuple doit faire pression sur la magistrature. Kan lay waxal le peuple? Mooy Pastef fii lay waxal, waxul ak kenn. Diomaye moo la gën a xam ni man mii du ma def pression sur magistrat pour lan.
Non.
Diomaye la gën a xam. Diomaye xam na ni Diomaye maak moom fii face à face, Diomaye mënu ma convaincre man, wala Ousmane Sonko convaincre ma ba ma taxaw def pression sur magistrat, parce que xam naa principe yi magistrat di liggéeyee, xam naa ko, dof ma dina jàpp. Xam naa ne magistrat autorité la, kenn war koo offensé. Man xam naa ko. Mais kan lay waxal? Ki nga xam ni moom pare woon na ci opposition bi di saaga magistrat yi, kooku mun def pression ci magistrat. Seen bopp la ñuy waxal. Donc moo lay wax ni Sénégal nekk na ci phase boo xam ni phase bu extraordinaire la.
C'est grave.
Parce que Ousmane dafa toog. Malheureusement Sénégal duñ topp wax. Ousmane dafa toog, ñëpp di ko dégg. Mu ne bu sañoon Sénégal fii ñu jëm bi ñu jëm, dana mel ne dëkk yi nga xam ne ñu ngi avancé te fonctionné wuñ ci démocratie.
Ah ouais.
Moom dafa gëm ni pour mu développer Sénégal, démocratie dafa am. Ousmane wax na ko.
Ah ouais. Restreindre aussi la liberté d'expression.
Restreindre les libertés. Loolu xam nga boo ko déggee mooy lan? Loolu mooy système bi ma fal, bu ma ko bàyyee noonu, système boobu moom mooy folle. Foog ma changé ko. Mooy maanaam nit ñi di wax seen xalaat. Comme moom ni mu ko daan defee si télé rek, rajo yi. Saa yu yeewoo taal live, wax lu ko neex ci réew mi, wax xalaatam ci réew mi, wax xalaatam ci juge yi. Maham Diallo amul lu mu déggul.
Ah ouais, c'est un
Badio Camara amul lu mu déggul, yàlla ko Yàlla yërëm.
Ah ouais.
Tey lañ sañ di jàpp nit ci Badio Camara. Waaye ñoom bu ñu amoon jom duñu jàpp nit ci Badio Camara. Parce que li ñu wax Badio Camara, Abdou Nguer wax ko Badio Camara.
Bien sûr.
Sama baat ca kaw.
Non, bien sûr.
Ñoom liñ ko yekk, Ousmane Sonko li mu yekk fii Badio Camara, Abdou Nguer sañu ko.
Ah non non.
Te mi ngi fii ci vidéo yi.
Macky Sall Tolérant ci wàllu woowu noonu.
Muy wax yu ñaaw. Ma ne Sénégal nit ñi nañ wax Ousmane Sonko dëgg.
D'accord. Alors merci Djibi. Sur ce, un peu ñu wax ci peut-être les cinq ministres yi nga xamante.